Moom Yàlla hayaakum, maanaam mooy mu jox leen ak dund, jël ruu def ci yéen ci seen ruxumu ndey. Su ma yumitukum, topp dana leen rey bis bu seen dig jotee. Su ma yuhyikum, topp mu dekkal leen bu yowmal xiyaam jotee. Su ma turjaxoona, topp delloof leen ilayhi jëm ci Yàlla. Wala nga ni su ma ilayhi, topp ci Yàlla dong it turjaxoona lañ leen di delloo fee. Jiital tamit ji lu am njëriñ la ndax xasru la. Ci Yàlla dong lañ leen di delloo ëllëg, mu fay leen li ngeen jëfoon lépp. Boo moom Yàlla la si mooy ka xam ne xalaqa bind na lakum ñeel leen maa fil ardi li nekk ci suuf jami an mboole seen. Su fekkee ulamaa usul xaajoo nañu, ñii dañu ni aslul asiyaayi al ibaatu, dagan moo fi mooy cosaan, li ñu tere ak lu araam loolu daa rot si. Loolu moo gën a jamtalu ci ni aslul asiyaayi al maanaam xaraamu ba Yàlla daganal. Kon nag ibaatu bi moo gën a ihtimaalam moo gën a feeñ, jamtaloom moo gën a feeñ. Ndax bu Yàlla ne bindal naa leen suuf li ci aju lépp, suuf ngeen moom ko, kon loolu mooy daganal naa leen lépp. Ndere la ma cay settee ji ëllëg ni leen lii moom dama koo tere. Bu demee nag dana fi tere xinsiir, dana fu tere lu mel ne dàmm, dana fi tere sàngara, dana tere ci biir yeneen ak yeneen ak sharia bu nekk lam leen tere woon ca jamono yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam ba bi ngay ñëw ci sharia sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bi ixtilaafil azmaani, ni jamono yu wuutee ak tabaayul insaniya, noonu la Yàlla dee araamal ñii lii mu araamal ko ci ñoom, daganal ko ca ñee, araamal lii ci ñii, daganal ko ca ñee, araamal ko ci ñii, daganal ko ci ñii. Loolu moom ci loxo Yàlla la nu koy bàyyi, kenn warul gëstu it lu tax Yàllay def loolu. Su ma stawaa, topp mu jublu moom Yàlla, ila samaay jëm asamaan. Suuf la jëkk a bind ñeel nu, gannaaw ba mu bind asamaan. Istiwaaw boobu mooy jublu asamaan war koo bind. Kon nag al ardu qad xuliqat qabla samaa'i fa saway un na mu bind asamaan yamale leen sab asamawaat muy juróom-ñaari asamaan. Fa saway un na jooju xalaqahunna la ko tëree firee, waaye fa saway un na mu bind leen sab asamawaat muy juróom-ñaari asamaan yoo xam ne ñoo yemoo, benn sutu ca moroom ma, benn gënu caa gudd moroom ma, ñoo yem. Loolu moo moom la sawee un na yóbbaale bind gu ànd ak yemoo. Woo moom Yàlla alimun aji xam ne bi kulli shay'in ci lépp lëf. Wa fàttalikul iskaala ba waxee rabbu ko sa boroom lil malaayikati ñeel malaayika ya. Malaayika yooyu yana, est-ce que jamiu malaayikati yëpp la Yàlla waxal wala malaayika yi nekkoon ci suuf la? Malaayika yi nekkoon ci suuf rek ala riwaayati Ibnu Abbas. Booba suuf ay jinne dañ fee dëkkoon, am na ñu ne 60,000 at lañ fi dëkkoon, waaye loolu du lu ñu mën a dogu. Nanu wax ni rek suuf jinne yi ñoo newoon ci suuf, nekk ci suuf moom jinne yi yàggoon fi lool, di yàq fi, indi fi ay mbir yoo xam ne Yàlla digalu leen ko woon. Loolu la téere yi yëpp d'accord. Ba nga xamee ni jinne yi nag tàmbali nañu di yàq ci suuf si, di indi ay di def lu leen neex, Yàlla xool leen ba mu neex ko, mu jéppi leen, yebal malaayika yi ñu alag leen, mu génnee leen fi ci suuf, dàq leen ñu dem ci jasaayiril bu óori ak yeneen suuf yoo xam ne amaana foofaa soob Yàlla. Daal ni malaayika yi dëkk leen foofu. Malaayika yi nag nekk fi, ñoom itam am nañu fi diir bu yàgg di fi jaamu Yàlla, di fi jaamu Yàlla, di fi jaamu Yàlla ba mu soob Yàlla. Yàlla woo leen ñoom malaayika yi ne woon ci suuf, ni leen inni naka man Yàlla nag jaayilun aji def si laa fil ardi ci suuf soosu ngeen nekk, xalifatan ku leen fi wuutu, yéen ñi fi nekkoon, wuutu fi jinne yi leen fi jëkkoon, wuutu ma fi man mii ci samay ndigal ak samay tere. Xalifa bi loolu la yon doom yont Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam moo fi wuutu malaayika yi, waaye it moo fi wuutu Yàlla ci nekk fi li Yàlla war na digle mu wàccee ko ci moom mu di ko digle, li Yàlla war na tere mu wàccee ko ci moom mu di ko tere. Moo tax yonent bi ni man amara bil ma'rufi wa naha anil munkar fa huwa xalifatullahi fi ardihi. Ku digle lu yiw, tere lu Yàlla tere, yow xalifa bi Yàlla ci kaw suuf nga. Ndax Yàlla moom foo ko fekk day digle lu baax rek, di tere loo xam ne jaaduwul. Kon loolu moo tax mu indi fi Aadama alayhi salaatu wasalaam. Ba mu leen ini jaayilun fil ardi xalifatan, malaayka yi laaj ko laaj bii nag, malaayka yi dañ koo def ngir xam ni Yàlla ku màgg la te képp ku koy jaamu waroo koo moy. Moo tax ñu ne ko ataj aluma ndax da ngay def fiyaa ci suuf man yufsidu ko yàq fiyaa ci suuf si, di fi def ay moy, wa yasfika muy tuur dima adret yi. Ah, yow Yàlla kooku nga fi bëgg a andi. Wa nahnu te nun malaayika yi nu wa nahnu nu sabbi uka la def de, nu sabbi uka dana nu sabbi u dana nu sabba bi am dika ceg cant. Ñun fu nu toll noonu naan subhanallahi wa bi amdika, loolu noonu lan la doon sabbaale. Wa nu qaddisu nuy sellal di soril sa jëmm ji lépp loo xam ne ak wàññeeku la Noonu ko noo ngi la koy sori làkk ñeel la. Ah, Yàlla ni leen waaw. Xaala Yàlla neen inni naka man nag alamu xam naa maa laa ta'lamuuna lu ngeen xamul de. Aaw, loolu mbir la mu nekk ci biir. Malaayika moom li mu xamoon mooy jaamu Yàlla. Ñi ci des ne waaw, malaayika yi lu tax ñu gaaral fii Yàlla, mel ne li Yàlla yi bëgg a def dañ cee d'accordul, ndax loolu du bakkaar? Ñu ni déedéet, du bakkaar. Li tax malaayika yi tontoo laa waxee nii Yàlla, bi leen Yàlla waxee li tax ñu tontoo ko nii, loolu li mu tekki mooy malaayika yi dañoo sellal Yàlla lool, bañ ko mooy Yàlla lool, te jinne yi ñu fi fekkoon doon mooy Yàlla di yàq suuf, ñu xiyaas nag aadama mi ñu gisagul ci jinne yi ñu gisoon. Loolu tax ñu waxee noonu Yàlla rek. Ndax bu fekkee boroom kër gi bi mu lay indi ci kër gi da nga fay fekkoon ku yàq kër gi, di fi def loo xam ne boroom kër ga da ko bañoon lool, mu andi la fa ba mujj mu ne la danaa la fi jële andi fi keneen, nga ne ko mbaa doo fi andi ku mel ne ki fi nekkoon. Loolu jaadu na. Lii rek la malaayika yi laaje Yàlla laaj bi, ndax jinne yi fi nekkoon dañ fee nekkoon di yàq, di tuuran tey deret, di def loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Yàlla neen a'lamu maa laa ta'lamuuna nag, kii day ñi ma fi andi, d'accord, ñooñu ngeen wax it danañ fu nekk dem, waaye ña ma am soxla ci ñoom ñooy ñuy tabax ay jàkka, di tabax ay jumaa, di jàng alquran, di julli, di jooy, di woor sama weer, di topp samay ndigal, di wër sama kaaba, te ñooñu daañ fi am. Ñooñoo tax Yàlla andi àdduna. Yéefar yi donte bari woon nañ seen lim, Yàlla amul ci ñoom soxla. Kon li Yàlla bëggoon am na. Inni a'lamu maa laa ta'lamuuna. Wa allama, mu daal di xamal moom Yàlla al aadama, yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam, bind na ko. Ba mu ko bindee ci xeetu suuf yëpp la dajale, muy suuf su weex tàll, suuf su xonq cur, suuf su ñuul kukk, suuf su xonqul weexul ñuulul, suuf su nooy nepp, suuf su dëgër këng, suuf su digg doomu, suuf su wex xat, suuf su lewet domm, suuf su am xorom, suuf su saf sap sukkar. Ba waaw, ci laa jëm si. Ba nga xamee ne Yàlla bindee noonu Aadama, mooñ ko ni ko yaa ngoog suuf su doomu aada say dugal naa say doom ñëpp ci sa biir, kenn ku ne suuf soo dajee lool ca bind ba nu mu mel na la sa couleur di mel, jikko joo dajee lool, wextanu suuf woo dajee lool nu mu mel noonu la sa jikkoy mel. Moo tax da ngay gis nit ku ñuul kukk, jikko ja nooy nepp, gis nit ku weex tàll, jikko ja wex xat, gis nit ku digg doomu, jikko ja sap sap, gis nit ku weex tàll, jikko ja lewet domm. Kon noonu cosaan la moo fël ci doomu aadama yi ba àdduna tukki, noonu rek mooy wéy. Yàlla hakim la, mooy ku mat ci xarala ba xaralaam dara mënu caa dolli ko. Wa allama, daal di xamal moom Yàlla Aadama, yont Yàlla Aadama, asmaa tur yow a nekk diggante asamaan ak suuf, kullahaa yëpp. Moom la ko say xab des dabaa waxe ci livre, ndax asmaa kullu shay'in bu fekkee dañ koo boyal, borom Libris nee na maa tatal arsi ila tata sare la ko Yàlla xamal. Waaye wa maa fawqal arsi nag moom maa tatal arsi jëm suuf, waaye nee na wa maa fawqal arsi jëm kaw, loolu du cëru aadama ci jamono booba, waru koo xam. Waaye nag li tàmbalee ron ars jëm ci suuf, diggante malaayika yi, jinne yi, bàyyi ma yi, nit ñi, garab yi, géej yi ak yi fi ne, Yàlla xamal na ko lu nekk, la tax mu bind ko ak luy njëriñam. Mooy wa allamal aadama al-asmaa kullahaa. Kon nag taalim bi dafa booleeg xamal ko mbir mi fu mu cosaanoo ak luy njariñam ak fu muy mujj. Wuuteeg asmaul naasila. Asmaul ali mooy loolu ko kon ilham la min Allahi subhanahu wa taala. Asmaul naasila nag wa huwa allati yusiru bi aslil musamma fil jumlati. Nun bu dee ci addunaa, nun ñii, tur yi nu Yàlla xamal, loo gis, boo gisee tur wa da nga xam ne lii mooy nangam. Waaye nag pour nga xam nu ñu koy jëriñoo ak lu muy jëriñ ak fu mu cosaanoo, da nga koy jàngiwaat. Boo ko jàngee nag da nga ko xam. Kon ba tey la Yàlla xamaloon aadama ñëw na. Ñi jàng ilmu nujuum xam nañu biddiw yi, ñi jàng suuf agronome xam nañ suuf, ñi jàng garab yi xam nañ ko, ñi jàng bàyyi ma yi xam nañ ko, ñi jàng nit mën nañoo faj, ah, ñi jàng ngelaw li ak xeet yi nature bi ni muy doxe, ci la ñu liggéeyee appareil yi ñuy liggéey ak téléphone yeeg yu demee noonu. Kon ba tey la Yàlla noonu wa allamal aadama al asmaa kullahaa ñëw na. Ku ñëw rek boo jàngee aadama nag moom Yàlla def ko waxyu mu xam yooyu yëpp, xam asluhu wa kimiyatuhu wa ayna yasir. Mu des nag bi nu agsee ci suuf, fi sunu xam-xam yem ci bu dee ci doomu aadama yi ordinaire yi, mooy suuf ak li ci aju, ak li seen bët mën a tege, ak li seen nopp mën a dégg, ak liñ mën a gis. Foofu la seen gëstu doomu aadama yi yem.
Muminuhum wa kaafiruhum. Bu ko defee mu def taalim boo xam ni asmaul aali bi nga xam ne mooy tur ko Yàlla xamaloon ci kaw, kooku xaasu bi anbiyaa wa siddiqina wa asaabul kasfi, nga xam ne ñoo am kasfu. Nga xam ne buñ ba Yàlla bindee Aadama xamal na ko nee na ismul jannati. Bi mu jar di ismul jannati, xam nga àjjana tur wi wàcc ci kaw suuf mooy tool bu Yàlla xaroo ñi ko gëm ëllëg bu ñu dajeeg moom mu dugal leen ci. Annaaru safara, tur wi Yàlla wàccee ci suuf mooy lu tàng jër, Yàlla bind ko xaroo ko ñeel képp ku mooy ëllëg. Boobu tur mooy ismu naazil. Waaye ama Aadama alayhi salaatu wasalaam, tur wa ko Yàlla xamal ci àjjana mooy xam na àjjana ba mu ko nandalee leeru tur wa jami u darajaatil jannati. Àjjana ñaata daraja la am, ñaata óorul ay ni ak lim ba koy dëkke ëllëg. Nga woowu tur bokkul ak wii. Ah, wa bismi naari kasalik wa bismil malaikati, malaaka mu ne Yàlla nandal na ko leeram mu xam Jibril maqaamaam fu mu toll ci Yàlla ak maqaam bi ñaata at la ba ko Yàlla bindee ak kero ba ko Yàlla bindee ba fa Jibril di faatoo, tegere yi fi Jibril yéeg ci ay maqaama, yonent yi mu doon yët waayu yëpp mu xam ko ci. Mikaayil noonu, Israfil, amalatul ard ak mbooleem malaayika moom romb, Aadama xam na loolu. Akabir anbiyaay wal mursalina yëpp noonu lañ ko xamee ni ko Aadama xamee. Ndax buñ fàtte ne Aadama mooy seen bàyyi, waaye akabir anbiyaay yi ko mujj gannaawam sax mën nga wax ne am na ci ñoo xam ne ñoo ko gën a jege sunu borom subhanahu wa taala, ñoom yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ak yonent Yàlla Musaa. Dégg nga de, moo tax borom Cheikh Abdou nam tuddati Cheikh Abdou Aziz Dabakh ci Libis bi muy saru julli Abdou Salaam Ibnu Masis googu nga xam ne ni Cheikh Ahmad Tidiane taggee yonent bi ci Jawharatul Kamal, noonu la ko Cheikh Abdou Salaam Ibnu Masis xut bu mag bi dëkkoon Tunis tagge ci salaatu gi mu wax allahumma salli ala man minhu saqatil asraaru wan falaqatil anwaaru wa tanasarat alayhi ulumu hadama wa fii irtaqat aqaayiqu fa riyaadul malakooti bi sahri jamaalihi muqinatun wa riyaadul jabarooti bi faydi anwaarihi mutadafiqatun. Bi muy agsee foofu ci wa tanasarat alayhi ulumu adama, amaa ñaar yële mu jëkk a wax ni allahumma salli ala man minhu saqatil asraar wan falaqatil anwaaru, fooku moom li ko borom di bis tor su ma ko waxee day yàq darsu bi, dafa yaatu. Waaye wa tanasarat alayhi ulumu aadama rek man laa soxla tey ci salaatu bi. Mu ne ko yow yonent bi, ulumu aadama dafa wàcc ci yow, àllam ilmu bi Yàlla xamaloon aadama, yow nusool bi am na ci yow. Defe naa Muhammad al-Busiri bi mu tàmbalee am see bi kayfa tarqaa ruqiyakal anbiyaa yaa sama an ma tabalat asamaau, defe naa daal na tey teg ni ko wa min ali adama al asmaau lakka saatul ulumi min alimil xaybi wa min ali adama al asmaau. Mu ne ko yonent yi la Yàlla xamaloon aadama ñoom ñëpp a ko xam, waaye yow nag asmaawu kulli shay'in Yàlla da ko wàccee ci yow. Te yonent yi buñ ko ja bañ leen ko Yàlla wax yoo jox leen ko, suñu bëggee teewlu asmaawul xalqi ni leen ko Yàlla wax yoo bëgg a teewlu asmaa u saati, turi Yàlla yu mag yi dox seen digganteeg Yàlla war ko sikru, bu ñu jëlee bii dootuñu am doole pour mën a def asmaa u saati teewlu bi ci war, suhoodu bi day manqué. Suñu jëlee seen digganteeg seen borom dañuy nelaw ba dañuy fàtte asmaaw yi nga xam ne mooy asmaaw bi Yàlla xamaloon aadama ak njëriñam. Diggante boobu soo ci fekkee yonent mi ngi ci soodu saatul aliyati di teewlu jëmmi Yàlla ji ak asmaaw yi ko yàllay sàcc seconde bu ne mu di ko xam, soo ko laajoon asmaawul asiyaa i kulliha dafay juum, du mën a dem ndax la mu ne dafa gën a foor. Mu ne ko yow nag bracelet nga ci ñaari diggante yi ne teg fu ñu la fekk yaa ngi teewlu asmaawul asiyaa i kulliha yëpp, loo ci laaj yonent bi mu tontu la te yàqul dara sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne ko tala sa alayhi ulumul aadama, mun la ko borom bi bis wax ci bi muy salaat julli gi. Kon loolu degré bi yonent bi am ci Yàlla ak bari doole gi mu am ci leer moo waral mu mën a teewlu ñaar yëpp te dara du rëcc. Dégg nga de, kon wa alama xamal na aadama asmaa kullaha, waaye borom ilmu shariatu saayiriya dañ ne xamal na ko asmaawu daawa bi rek. Waaye xam nga ni li borom bi bis wax dëgg, newoon naa la Alxuraan ku nekk ak sa cër. Boo yoree Sara Ibnu Abbas yëpp yéen yër leen seeni sax, xamal na ko fas ak njëriñam, xamal na ko mbaam ak njëriñam, xamal na ko cin ak nuñ cay toggee, xamal na ko paaka bi ak ni muy daggee, xamal na ko machine ak ni muy jiyee, Li ne ci suuf si rek la ko xamal, loolu jullit ñeeg yéefar yee ci yem. Foofu la ulamaawu sharia yem. Waaye gis nga borom Libris li mu wax, amal na ko asmaau ma tahtal arsi ila ma tahta sara. Kon xam nga kooku yéeg na. Xamal na ko asmaul aali boo xam ni buñ ko nandalee leer ga dafay xam aslul asiyaa yi, mbir ma fu mu cosaanoo, wa min ayna yasiru wa darajatuhu wa kimiyatuhu. Loolu ahlu sharia aguñ ci. Waaye waxoon naa la démb bi may tàmbali tafsir bi ni la kenn ku nekk alxuraan a ngoog, kenn ku ne sa masar rek ci ngay taxaw. Ahlu kasu foofu moom wax dëgg Yàlla bu ñu agsee ci maqaamal anbiya wal mursalina ni ñu ko xamee, ahlu sharia xamee wuñ ko noonu, parce que loolu la leen Yàlla nandal, loolu mooy seen jël. Kon nag wa allama xamal na al aadama la asmaa tur ya kulla a yëpp, waaye ñoom itam foofu mooy seen maqaama. Waaye bu ñëwee ci sulli atte rek nga xam ne dañuy gëstu atte bi seet dagan na wala araam na, nga xam ne ahlu sharia kenn duñu am. Ah, ndax ñoom itam foofu mooy seen leer, nee naa la kenn du leen laal foofu, leen fi laal rek mar di taali. Bu ko defee kenn ku nekk rek jox ko maqaamaam mu taxaw fa, bu mu ko jéggi benn yoon. Ñii ñoo gën a xam kaw ak lu ci aju seen diggante Yàlla ak akabir anbiyaa wal mursalina ak siddiqina yi. Ñi ñoo gën a xam sharia ak lu ci aju. Lii moo dox diggante Moussa ak Xadir, moo andi coow lii rek la, dégg nga. Suma ara doom topp mu gaaral leen alal malaayikati ci malaayika yi, fa xaala mu ni an bi oni xabaar leen ma bi asmaa'i awlaayi ci turu yii jëmm yii yëpp, in kuntum dem nekk ngeen saadixiin. Yàlla xamal na Aadama wëlbatiku laaj malaayika yi ni leen wax leen ma tur yi. Xaala ñu ne ko subhaanaka tudd nañ sag sell, laa ilma det xam-xam la naa di ñeenu illaa maa allamtanaa, ndara la nga nu xamal rek noonu Yàlla, te lii wax dëgg Yàlla xamaloonu ko. Innaka naka yow Yàlla anta yow al alimu yaay aji xam ji, alxakimu yaay ki nga xam ne ku am ku mën a atte nga. Am nañu ko firee noonu, waaye al hakimu yaay ko xereñe, yaay koo xam ne ak xaralaam dara mënu caa yokk, te lu ne fa nga ko tëral la def. Loolu mooy xakim, mooy koo xam ne lépp lu mu def dara du ca manqué, kenn du ca yokk dara. Xaala Yàlla ne Aadama an bi um yaa Aadamu yow Aadama an bi um xabaar leen bi asmaayim ci turu yooyu musamayaat. Malaayika daal di cay jël. Yàlla ba nga xamee ne loo falama an baahum bala nga xamee ni Aadama xabaar na leen bi asmaayim ci turu la nekk tatal ard jëm tata sare. Xaala Yàlla ne alam aqul xanaa waxuma lakum ñeel leen inni naka man Yàlla ahlamu xam naa xayba samaawaati li faddu ci asamaan yi wal ardi ak li faddu ci suuf, wa alamu te xam naa maa tubdoona li ngeen feeñal yéen malaayika yi, wa maa kuntum ak li ngeen nekk taktumuna di ko nëbb. Ndax dañoo defe woon ne Yàlla du bind mbindeef mu leen gën a tedd, tey nag bind naa ko leen ëpp xam-xam. Foofu la ñu junjee ni nit Yàlla yi wax nañ ni kon doomu aadama teraangaam mi ngi jaare ci ilmu, ndax képp koo xam ne raw na la ci mbir wala seema ko la raw sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala dootoo ko jot. Moo tax aadama bi ko Yàlla na may gënal ci malaayika yi daf koo xamal lu ñu xamul, mu daal di nekk seen ustaas jàngal leen. Nit nag boo ko jàngalee dootu am ñemet war laa mën a corriger. Waaw, fàttalikul isqulunaa ban waxee yow Muhammad lil malaayikati ñeel malaayika ya, dañ leen wax booba nag léegi usjudu sujjóotal leen li aadama ñeel aadama. Est-ce que sujjóot boobu watu jabati alal ardi la way lay saaba jumhurul ulamaa yi ñoom ñëpp loolu lañ d'accord. Am na ñu ne lunk rek la màggal, waaye du jege ni teg jëba ci suuf. Ba tey loolu ñenn nag wax na ko fa sajjadoo ñu sujjóot, waaye daal baat bi bu nu ko boyalee ci ni li nga xamee ni noonu la ko Yàlla bindee daanu nangu ni watul jabati alal ardi la. Su ko defee dégg nga de, bu ko defee nee na fa sajjadoo ñu sujjóot ilaa iblis ndara iblis, ndax ndigalal Yàlla rek la, du jaagee ni muy jaamu aadama wala leneen, ndax Yàllaa def li ko soob ci aadama sujjóot loo leen ca. Mi ngi mel ne kaaba gee dañ lay dawloo di ko wër te aw xeer la, waaye xam nga ni bu fekkoon ni Yàlla santu la ko boo ko defee da ngay yéefar ngay doon. Waaw, waaye comme Yàllaa la ko sant léegi loola xibaadatu mooy li la Yàlla sant nga def ko rek. Safa ak Marwa nga ne yaari xeer la jo, da ngay daw di yéeg ca kaw di wàcc, di daw yéeg ca wee wàcc, kooku it xam nga ne Yàllaa la ko sant, sant gam la ko sant moo tee mu di kéefar. Waaye bu fekkoon da ngaa dem rek samp fee sa yaari xeer yoo xam ne kenn waxu la ca dara, ngay daw di yéeg ca wee, di daw di wàcc di yéeg ca wee, ñu wax la nga ne dama koy jaamoo Yàlla, ñun la yow yéefar nga. Kon nag ndigalal Yàlla lu mu dugg rek kéefar daal di cay jóg. Fa sajjadoo ñu daal di sujjóot ilaa iblis ndare iblis. Fekk iblis dafa waxoon ci xelam ni Yàllaa ngi bind mi def moo xam ni su fekkee maa ko gën danaa ko alak, su ma gënee danaa ko noonu. Da ko wax ci xelam, Yàlla daal di koy xam. Fekk Yàlla moom daal di bind na aadama def ci moom li ko soob. Iblis daal di bañ, aba bañ na wastakbara mu daal di rëy rëylu, wa kaana mujj minal kaafiriina bokk ci ña weddi la Yàlla digle. Kon weddi na nekk weddi na Yàlla. Iblis moomu nag fu mu bàyyi ko jinne yi fi jëkkoon te malaayika yi alag leen, Iblis ca baqiitu jinne ya la bokkoon. Malaayika yi dañ ko fay fekk mooy gone, ñu daal di koy jël ànd ak moom comme cosaanal jinne day am leer, day naaw, mu ànd ak malaayika yi moom itam di jaamu Yàlla ba mujj Yàlla bàyyi ko ci biir malaayika yi mu seefu fa ñu baree bari. Ci malaayika yi desoon ci kaw suuf nag rek la ne woon.
Ba nga xamee ne loola am na nag, bi leen Yàlla digal leen ni leen dinaa bind Aadama alayhi salaatu wasalaam, digal leen ñu sujjoot, Iblis daal di bañ. Iñaan nga daal di ñëw, cosaanal jinne la nekkoon ci moom daal di feeñ, ndax malaayika dañ leen a bind ci leer, du ñu rëy du ñu iñaan, waaye jinne dañ leen a bind ci safara. Kon nag coxorte ak iñaan day daal di feeñ ci ñoom, ndax safara gis nga ko ni muy alaw ci ko di lakk lu ne. Seytaane ci cosaanal jinne la daal di feeñ, mu daal di contre Aadama, daal di cay kontraale Yàlla, ndax contre ndigalal Yàlla mooy contre Yàlla. Waxul naa ñu ne ko yaa Aadamu, yow Aadama. Yàlla daal di wax Iblis bàyyil foofu, waxul naa nu wax ni ko yaa Aadamu uskun dëkkeel al anta yow wa zawjuka ak sa soxna aljannata ajjana ja. Ajjana jooju jan la, est-ce que ajjana jum bind ci suuf la? Mutasilu yi loolu lañ gëm ak ñeneen ñu bari ci ahlu sunna sax léegi, waaye daal li gën a wér li nga xam ne moom la ahlu sunna ñoom gëm mooy jannatul xuldi ji nga xam ne ci la ñuy dellu ëllëg bu ñu dekkee, Yàlla nga ko dëkkaloon ci àjjana jooju. Loolu daal moom la ahlu sunna gëm. Ñun nag li ahlu sunna gëm rek la ñuy appliqué, donte gis nañu yeneen i mbind yu bokkul ak ñoom, ndax ñun soñunu lu dul topp. Ba Yàlla mu ne uskun wa zawjuka jannata, bu ko defee wakkulaa lekk leen minhaa ci àjjana ji raqadan dund bu yaatu, mooy ñam mu ngeen bëgg ngeen di lekk, ndox mu ngeen bëgg ngeen di naan, fu leen neex ngeen di tëdd, te kenn du leen laaj dara. Ay susutuma fu leen soobee, wala taqraba waaye bu leen jegeñ ay si sajarata gile garab, kon fa takoonaa da ngeen mujj mina saalimiina bokk ca way tooñ ña. Gis nga taklif daal nay ñëw, ndax tere bu duggee rek taklif ñëw na. Booba nag kon nattu daal nay agsi, Yàlla daal na fi wàcc bunt boo xam ne sabab la ci Aadama génn àjjana, ndax xamoon na ni Aadama bu ko teree garab gi dana ko laal, waaye loolu foofu la ko Yàllay jaarale, moo tax moo ci fi sabab bi. Fa takoonaa mina saalimiina. Ba loolu amee ñu daal di nekk ci biir àjjana rek, seytaane léeg-léeg nag mu jaar ci seen wet, romb leen, seen leen, daal di wax ni leen waaw yéen lu leen tax ngeen lekk garab yëpp ba mu des gii? Aadama ni ko Yàllaa nu ko tere. Mu ne ko ah yéen day walaay yërëm naa leen. Mu ne ko loolu yërëme? Mu ne ko damaa xam ne bu ngeen bëggoon a béel da ngeen di lekk ci garab gi rek, kon de dootu leen fi jóg. Ñu ne ko ah ñun de waaye li nekk moom xam naa ne lii kay buñ fa naree jóg moom fekk safaan ba la safaanam safaan li leen Yàlla dig, safaan bi la leen Iblis dig. Yàlla da leen a dig ni leen bu ngeen lekkul ci garab gi du ngeen fi jóg. Iblis moom ñëw fekk loolu leen Yàlla dig, mu wax leen safaanam ni leen bu ngeen fi bëggee béel da ngeen di lekk garab gi. Déglul naxe yi de. Ba loola amee fa asallahuma daal leen di tarxiisal ñoom ñaar seytaanu seytaane anha walif ajjana ja, fa axrajahuma mu génnee leen mimma kaana ca la ñu nekkoon fii ca loola. Fa axrajahuma ma génne leen mimma kaana la ñu nekkoon fii ci moom. Waxul naa nu daal di wax, sunu borom nee na nu daal di wax Aadama ni leen ibitoo wàcc leen, yow Aadama ak Awa ak Iblis, yéen ñett génnee naa leen. Jaanit su fekkee ma nga ca ci waxi jumhur ca la bokk, ndax nee ñu jaan daaba la woon ju am doole ju guddoon te rëy, nee ñu moo may Iblis mu jaar ci biiram ci nattub Yàlla rek nag wàcc àjjana, ndax moo doon garde ña. Baadukum lenn seen adduwu noonu li badin ñeel lenn, bu ngeen wàccee ci kaw suuf gaa leen def ngeen di noonu. Moo tax doomu Aadama ak Iblis ay noon lañ. Foo leen fekk seytaane seenum noon. Yàlla newoon na inna seytaane adduwun lakum fattaxisuuhu aduwwan, jàppe leen ko mu dim noon su ngeen bëggee mucc. Jàppeem noon nag mooy lu mu la digal baaxul. Wala kum ñeen leen filal ci suuf mustaqarun ab saxuwaay wa mataawun ak yóbbal ilaa inin ba jamono. Fa talaxaa daal di kapte, daal di gàttandu Aadamu Aadama min rabbi tukkee ci boromam kalimaatin ay baat yoo xam ni moom la ko Yàlla sax wax na ci Alquran ni rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirina. Aadama bi muy mooy Yàlla am na maarifa, ndax bu amul woon maarifa bi mu moyee Yàlla du delluwaat tuub, waaye maarifa gu mag moo ko delloo si, wàññi ko delloo si ko ci loxo yi sunu borom subhanahu wa taala. Fa taaba daal di jéggal Yàlla alay ci Aadama, innahu naka moom Aadama, naka moom Yàlla oo moom tawaabu mooy jéggalaa kon ba arrahimu mooy aji yërëm ji. Sunu borom ni ba xul naa nu wax ihbitoo wàcc leen takraar tawkiidan min a tukkee ci àjjana jami an mboole seen fa imaa yaatiyannakum, waaye bu leen dikkalee min ni tukkee ci man Yàlla xuddan ak njub, xuddan ak nubawatu, xuddan ab téere. Su boobaa nag fa man tabeeku topp na xudaaya sama njub, falaa xawfun déetu ragal alim di nekk ci ñoom, wala am déet ñoom yax sono ñuy jàq. Loolu Yàlla wax na ko doomi aadama yi kera ba ñuy wàcc ci suuf, ni leen yéen a ngoog nag, yéen a ngi wàcc ci fi ma leen daaloon ni fa ngeen di mujj, waaye bu ngeen fi ñëwee ab yonent fekk leen fa akub téere wala wahyu, ngeen topp wahyu ga, su boobaa Yàlla nee na bu ngeen dellusee fi man du ngeen am njàqare, te it du ma leen mbugal, wala am yax sono du ngeen am naqar.
Waaw kay, dafa boole Aadama ak Awa ak Iblis ak jaan, moo tax mu jëm. Loolu la nga ci doon laaj. Sunu borom nee na mu ne wallazina, waaye ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu nag, bu ma yebaleeb yonant ña ko weddi, wa kaso boo ñu dellu fenloo gaayaati naa ci suñuy laaya, ulaayka ñoom ñooñu asxaabu naari, ñooy àndandooy safara ëllëg, moom ñoom xaalidoona way bel lañ faa ci safara. Yaa bani Israila, giir gi nga xam ne moom la yonent fekkoon Madina ci giiri yahood, bari nañu fa lool, xamee nañu ca Quraysat ay Nadir ak bani Qaynuqaa ak banu Arisata ak yahood, yeneen xeeti yahood yu fa newoon. Ñooñu nag bi yonent bi ak see Madina bokk ci xeetu arab, yahood dañoo yàggoon a am booba téere ci jamono yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ak yonent ya ko toppoon ba ci Daawud ak Suleymaan ak yu demee noonu. Aha, ñu daal di nag ba nu bawatu ba génnee ci banni Israila ñëw ci xeetu banni Ismaila muy Seydina Muhammad alayhi salaam, ñu ne nag c'est pas la peine, ñun daal dëgg-dëgg yàgg gën yàgg ci diine ak daraja yi nga xam ne sunuy maam amoon nañ ko ci lista ci ay ci diine yu jëkk ya, ay yonent yu mag, ñun mënatunoo topp ku bokkul ci bani Israila. Yàlla nag di leen fàttali ñoom itam seen bopp, ni leen yaa bani Israila, yéen doomi Israila yooyu, waaye uskuroo fàttaliku leen ni ma tee sama xéewal la ti nga xam ne anamtu xéewal naa ko aleykum ci yéen. Yéen day war ngeen a fàttaliku sama xéewal yi ma leen xéewaloon, te yu baree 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 bari la na ci am yu mu lim léegi. Waaw, foo na ngeen matal bi ahdi ci sama kóllëre wala léegi Yàlla mooy la mu leen dénkoon ca Tawreet, ni leen bu yonent aaxiru samaan ñëwee na ngeen ko gëm. Oo fi ma matal bi ahdikum seen kóllëre, su ngeen ko defee dinaa leen jox seen tuyaaba ëllëg te du ngeen sonn. Oo fi bi ahdikum wa iyaaya, te man Yàlla dong farhabooni na ngeen ma ragal, waaye bu leen ragal seen safalatu yi. Booba bari na ci fóore yowat yoo xam ne la ñu ragal a def mooy bu ñu toppee yonent bi dañuy ñàkk seen daraja, ñàkk lañ daan jël ci galak ca taalibe ya ak yu demee lañ daan am ca ci bu ñuy jiite seeni diine. Loolee nag leen Yàlla ne wa iyaaya farhabooni wa aminu, te na ngeen gëm bi ma ansaltu ci li ma wàccee, musaddiqan mbir moom muy aji dëggal li ma maakum ñeel li ànd ak yéen ci Tawreet. Te mooy waxoon naa leen ci Tawreet nu ba watu yonent bi ñëw ci aaxiru samaan, ab téere bu may wàccee ci moom moo ma gënal ci yonent yi, téere moo ma gënal ci téere yi. Loolee nekk ci Tawreet nag damaa bëgg ngeen nangu ko. Wala takunu, waaye bu leen nekk yéen bani Israil awala kaafirin di njël benn way weddi bii ci téere bii. Waaw waaw, li ma wàccee bii mi ngi del ci ansaltu, li ma ansaltu moo tax bii ci téere bi bu leen jëkk a weddi téere bi mukk. Ñu ne ah waaw, ñoom kay jëkkuñu ko weddi, ndax waa Màkka ñi nga xam ne ñooy mbokki yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo jëkk a weddi. Yàlla ne ñooña dañoo yëmul ak bani Israël, ndax ñooña amuñu woon ab yonent bu jëkk yonent Yàlla Muhammad ca Ismaïla ba ci yonent Yàlla Muhammad. Ñooña bu ñu weddee du kéemaan, waaye ki nga xam ne yoroon na téere ñu wax ko ca melokaanu yonent buy ñëw, wax ko ca téere buy ñëw gannaawam, kooka bu weddee wax dëgg Yàlla mooy awwala kaafirin. Maanaam xam ba noppi weddi moo tax Yàlla neen bu leen nekk di awwala kaafirin njël benn way weddi bii mu làmbaale it leneen. Wala takoonoo, bu leen nekk yéen yahut yooyu awwala kaafirin njël benn way weddi bii ci moom, ndax su ngeen ko weddee yahut yi ñëw seen gannaaw yëpp dañuy weddi, ndax kenn ku nekk rek maanaam ku jiite mbir mel mu nekk, boo jiitee maanaam inkaar bi, sa doom bu ñëwee ni saa baay gëmul woon man du ma gëm, sëb sëb ñëw ni man saa maam gëmul woon du ma gëm. Moo tax yonent bi waxoon na ci hadis Muslim ni law amana bihi asratun minal yahudi la amanat bihi yahud. Am na 10 kàngami yahud yu nekkoon Madina wër ko, nee na ñii bu ñu ma gëmoon yahud yëpp gëm. Kon maanaam kon ba ñu weddee ñoom kilifa ya ak fóore ya ak borom daraja ya ak borom alal ya, safalatu ya dañuy daal di weddi, ndax mooy ñi leen doon topp. Kon bu leen nekk aw wala kaafirin bii yéen ñi xam téere bi tey boroomi daraja te nit ñi déggal leen, loolu moom la leen Yàlla réex-réexal, ndax kon bu ñëwetee gannaaw ba ku weddi, ah yéen la roy. Sunu borom ne wala tasturo, waaye bu leen jënde daayaati ci sama laay yi yama wax leen ci Tawreet muy melaw Muhammad ak Alquran, bu leen ko jënde sama nan njëqal leen gu néew, te mooy daraja jooju nga xam ne moom la seen baadoole yi di leen jox ak màggal gi ñu leen di màggal ak gëm gi ñu leen gëm, ngeen daal ni ah nun dawaay noonu doyloo diine ju njëkk ji rek wàcc li Muhammad andi. Yàlla ne déedéet, loolu bu ngeen ko defee. Kon nag wala tastaro bi ayaati samanan xalilan, du jegee ni ñi nga xam ne bu njëkk dañoo agsi daal di ñëw daal di dal ci kaw taalibe yi naan leen ah Alquran ko bindal Fatiha mu jox la 100, wala tastaro bi ayaati samanan xalilan la, dégguñu wax ji. Yàlla waxul loolu. Istiraawu samanan xalilan dëgg mooy ku tafoog buur mu di la jox ab salaire wala mu di la fay, ngay weddi atte Yàlla ya di fa teg atte ya neex buur, yooyu mooy wala tastaro bi ayaati samanan xalilan. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ina ahaqqa ma axastum alayhi ajran kitaabullah, gën a yey ci lu ngeen jàpp yoon mooy